Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Xalifa Sall Gambia ci laaj yu am solo yooyu mu fi yónnee. Bokk na ca mu ne waa ji dafa dugg si ci mbooloo mi, fekk ñu ngi julli ba toll ci di taaya. Lam xamul nag mooy ilimaan dafa nekk ci première taaya, muy taaya ju njëkk ja, wala dafa nekk ci dernière taaya. Muy laaj moom bu duggsee day yéene roy ci ilimaan, ànd ak ilimaan ca lam ko fekk, wala day yéene rek julli julli boppam, maanaam ñàkk ànd ak mbooloo ma kam xamul bii mooy dernière taaya bi wala déet. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Xalifa, saa yoo duggee ci mbooloo muy julli, mu wóor la ne julli ga ngay julli moom la ñuy julli, yow nga nekk masbuuq, muy ku ñu jiitu, foo leen man di fekk ci biir julli ga, sañ ngaa def sa takbiratul ihram, muy kàbbar ba lay dugal ci julli ga, tabaarakallahu, daal di dugg ci biir julli gi. Moo xam yaa ngi leen fekk ñu taxaw, moo xam yaa ngi leen fekk ñu rukoo, moo xam yaa ngi leen fekk ñu sujjóot, moo xam yaa ngi leen fekk ñu ngi ci benn ci jotaay yi nekk ci biir julli gi. Foo leen man di fekk rek, dernier rakka laam, première laam, deuxième laam, troisième laam, geste boo leen mën di fekk rek, sañ ngaa def sa takbiratul ihram, dugg ci julli ga, yéene roy ci ilimaan, fekk ko fa mu nekk. Wa ahramal masbuuqu fawran wa daxal maa al imaami kayfa ma kaana al amal. Bu ko defee nag, foo leen mën di fekk nga def sa kàbbaru xarmal, fekk leen ca jëf ja. Su dee jëf ja jëf ju mel nii nga ma laaj la, fekk imaam a ngi taaya, yaa xam dernier taaya la, yaa xam première taaya ba la, wala sax benn la rek ci jotaay yi nekk ci biir julli gi nga fekk ilimaan, boobaa boo kàbbaree kàbbaru xarmal da ngay daal di toog fekki ko fa. Toog ba nag du àndaale kàbbar, da ngay kàbbar kàbbaru xarmal rek daal di def tekk toog ca toogaay ba nga ko fekk. Bu dee toogaayu taaya la, nga ànd ak moom taaya, bu jugee nga ànd ak moom jug continuer julli ga, bu sëlmalee nga jug nag yow julli sa julli bopp, doo kàbbaraat xarmal ndax kàbbaroon nga xarmal. Booy jug nag, jug ba da ngay àndaaleeg allahu akbar. Waxoon nañ ne saa yoo amee ci ilimaan lu yées rakkaa, moog boo amee lu tollantiku ñooyam, booy jug da ngay jugaale allahu akbar. Kon yow foofu nga fekk imaam, kàbbaral xarmal daal di toog. Bu dee imaam dane asalaamaaleykum, nga xam ne kon boobu mooy dernier taayaam, yow nga jug ne allahu akbar, julli tabaarakallahu la def ci julli ga yëpp. Buy julli ñeenti rakaa la, buy julli ñetti rakaa la, buy julli ñaari rakaa la, sa julli gi mat. Su fekkonte ne nag ku fekk imaam la ci beneen barab bu dul toogaay, boobaa bu kàbbaree kàbbaru xarmal ba noppi, dafay kàbbaraat beneen kàbbar, mooy kàbbaru jëf jooja mu fekk imaam. Loolu la borom Murshidul Muhin di wax ci bayit bii ma jàng léegi, teg ca mukabbiran in saajidan aw raakian alfaahu laa fi jalsatin wa taabia. Su ma tënkee masala bi rek mooy foo man di fekk sa ilimaan muy julli, yow nga nekk ku ñu raw, kàbbaral ànd ak yéen a roy ko, ànd ak moom ci julli ga. Fu mu yem rek yow nga jug mottali la la dese. Ci biir kàbbaral boobu nag laa wax ne kàbbaru xarmal bi moom amul foo koy fekk rek te doo ko def. Moo tax ilimaan boo xamee rek doo fekk imaam di def benn geste ngay xaar mu pare pour nga door koo topp, déedéet. Foo ko fekk rek kàbbaral xarmal ànd ak moom. Ca la nga ko fekk nag, bu dee ab rukkoo la wala ab taxawaay, maanaam bu doon ab rukkoo la wala ab sujjóot la wala yooyu, gannaaw kàbbaru xarmal ba da nga cay teg kàbbaru jëf jooja. Waaye bu doon ab toogaay la nag, mooy laa fii jël satin jooja, moom kàbbaru xarmal rek ngay kàbbar daal di toog, doo kàbbar kàbbaru toogaay. Bu ko defee nag bu ilimaan ja jugee nga ànd ak moom, bu sëlmalee nga jug mottali sa julli ga. Wa shukran.